Waaw, man Mimi Touré dama jàpp ne rek dafa bokk ci rare personnes yi nga xam ne xaw nañoo am fullay bu leen Macky Sall bëggee foyee ñu bañ, parce que Macky Sall ñi mu àndal ñëpp lay foyee. Tey mënoo yor parti nga ne say nawle nga fi dajale liggéey ngeen séq. Wax ma benn nit laa wax buy exister APR bu ne la man xamoon naa ne Modou Mame Diop day falu. Amul. Moom ak jabaram ak magi jabaram muy Mansour Faye, Macky Sall, ñoom seen famille ñoo toog def lu leen neex ci suñu institution Sénégal. Mbaye Ndiaye du ko wax parce que dafa sarxe boppam. Seydou Guèye du ko wax, dégg nga, Mor Ngom du ko wax. Ñoom ñépp mel na Moustapha Cissé Lo moo fi daan taxaw ne man maa bañ. Est-ce que xam nga ne dana am ministre yoo xam ne fii ñeme wuñoo woo Macky Sall, bu ñu ko gisee conseil des ministres la. Ab député moom mën naa toog at du gis Macky Sall. Amuñu bureau politique, amuñu cellule de communication, amuñu dara. Macky Sall buur la ci APR, di def lu ko neex te kenn du sëqat. Mimi Touré nag ginaaroog Macky da koo nenut. Boo bëggee dégg-dëgg, loolu dong mooy problème bi. Souvent bu Macky bëggee def yenn affaire yi, da ko naan arrête, dégg nga. Te boo xoolee moom doo nga mën a nekk ak moom. Mimi Touré li mu mën a am ci Macky Sall, Seydou Guèye du ko am, Mbaye Ndiaye du ko am, kenn du ko am, parce que Mimi bu day fëpp. Ñee nag moom daanaka ñoog si ngom bu ñuy yéeyee yam dara dafa nekkul yambar rek, parce que lii mu def nii da ngay xam ne jabaram moo ko defloo ak Mansour Faye, parce que Mame Diop xaritu Mansour dong la. Voilà. Mimi nag su ko neexee parti la yor, bu ñu fi dogalee lu ko neexul ci biir parti bi la bokk, du parti jàmbur. Parti bi moom da cee bokk, di ci def énergie am, di ci def xam-xamam, di génn di défendre parti bi. Su gisee lu mu xamul, am na plein droit taxaw ne lii man ànduma ci. Voilà. Te benn benn nit boobu dong nga ne ngay gis APR kuy taxaw naan Macky Sall ànduma ci de. Fexe na ba nekk dictature ci seen kaw. Dictature boobu nag la bëgg a installé ci kaw sénégalais yi, te sénégalais yi duñ ko nangu. Man de duma ko nangu, te ñu mel ne man duñ ko nangu. Lu mu fi def lu dul yoon dinañ ko wax. Bu dee day tëj nañu tëj, bu dee day rey nañu rey, mais danañ ko wax li ñu xam ñun. Voilà, parce que ba mu fi nekkee ëpp ñu woon ay mbokk, ëpp ñu doole, ëpp ñu dara, te da doon wax li ko naqari ci réew mi ba xëy falu. Ñun itam dañuy wax lu ñu naqari, waaw.
Bu ko neexee na leen tëj, bu leen neexee na leen rey. En tout cas ñaari activiste mën nañ leen jàppee noonu, muy Abdou Karim Gueye, Karim Xrum Xax, ak Cheikh Omar Diagne. Ñu ngi ci kaso bi. Seen naataango jàpp ne Macky Sall leen tëj, waaye daal yoon jàpp ne daal dañoo diffuser diffusion de fausses nouvelles lañ leen toppee, maanaam fësal ay information yi nga xam ne ni dëgguwul. Arrestation yooyu nga xam ne ni mu ngi tukkee ginnaaw décès imam Alioune Ndao bi, nan nga ko gisee?
Waaw, da nga may may ma jaalewaat imaam Alioune Badara Ndao, tey ñaawlu bu baax a baax yii nga xam ne bokk na ci détail gi ñu détaillé deewam gi, mooy di jàpp ay nit naan yéen a wax lii, yéen a wax laa. Gis nga Karim Xrum Xax li mu wax mook sénégalais yëpp ko bokk wax. Yow mii deeg ma imaam luus na ci yow, man mii deeg imaam luus na ci man, am loo ci sama xel di xalaat, am loo ci sama làmmiñ di wax. Dégg nga Karim, bu fekkente ne daf ne dañoo rey imaam, nit ku deewagul kenn du ko tàggee. Karim ba imaam deewee ak génnee àdduna ak léegi musta waxaat benn wax. Dégg nga lii ñuy def nii ay tappale la. Te man maa ngi encouragé Dame Mbodj, gis naa ko mu génn ci def ci sortie, nee na bu màggal gi jàllee dina ci taxaw. Maa ngi lancé Sénégalais yëpp appel di wax Dame Mbodj man jox naa ko sama bopp. Woote boobu mu woote ci Karim Xrum Xàq ak Cheikh Omar Diagne ñi génne leen kaso bi, dama ciy dem di participer ci, dama ciy ànd man ak sama mbooloo ak képp ku ma am, maa ngi lay woo foofu. Ak di fàttaliwaale force spéciale yi, parce que Imam Ndaw li ko rey defut lu dul ñu jàpp ko, sénégalais yi toog di ko seetaan bañ rey ko. Noonu laa ko mën a jàpp, parce que buñ ne rey ko mooy nit bu fekkee dafa am 50 at ak nangam nga jàpp ko tëj ko kaso pendant 3 ans, amul hygiène de vie, amul faj bu baax, amul baax, xam nga ne kooku dundam tax na suuf ba noppi, suñu waxantee dëgg. Kon imam sàgganu sénégalais yi moo tax lii ko dal dal ko. Kon sénégalais yi waruñoo continuer di sàggan ñuy jàpp ay nit di leen def ci kaso yi naan ay force spéciale ak ay lu kenn xamut. Yooyu yëpp dañ ciy jóg wax ci, parce que Sénégal tamit il faut nag mu nekk pays démocrate. Duñ jàpp ñenn ñi ay problème politique yu ñàkk solo ñu tëj ci ay nit ay pendant des mois, des mois ñu toog fii di xool. Loolu duñ ko nangu, dañuy génn marche ko, kaas ko. Dame Mbodj gis naa li mu wax, maa ngi koy ñaan nag. Gis naa ko muy wax ak ku mel ne Massoor Kandji, maa ngi koy ñaan bu mu tontu Massoor Kandji, na ko bàyyi, parce que Massoor amul fu mu jëm.
Ñàkk fu mu jëm mënta weesu benn màggatum gendarme moo xam ci Sénégal muy nekk ci télé yi naan day chronique, mosoo koo gis. Gendarme bu retraité dafa war a am réserve, waaye mënoo nekk ci télé yi di taltali di wax. Te Macky Sall mi ngay topp yow bindeewu la bic, crayon la la bindee. Bu la gomee nga dañ doo fa dara. Gis naa ko nag muy rëyu làmmiñ naan tararara di bari wax. Masoor ku bari wax la te war a dal. Dégg naa ko nag muy wax lu ko neex naan Dame Mbodj amul xam-xam. Bu Dame Mbodj amul xam-xam, xanaa Masoor moom amul xam-xam. Nee na moom moo dàq jàng Dame Mbodj. Loolu mu wax man maa ko weddi. Masoor Kandji laa wax, amul diplôme benn bu mu amee ci université bi, amul. Musta dem ci université bi. BFEM la am, BFEM moom la dugg gendarmerie. Nit ko am BFEM nan lay weranteeg Dame Mbodj nga xam ne cadre la, génération bi mu àndal moo ci dàq jàng. Il est diplômé université Cheikh Anta Diop. Booy wax nga wax say wax rek, mais bul na maa ko dàq jàng, loolu ay sos la. Dame Mbodj mën naa jàngal Masoor 10 at di ko jàngal, di ko jàngal. Masoor garde lii mu doon def nii muy police gendarmerie, diplôme mu expérience la li, maanaam expérience lañ ko doon la doon liggéeyee, mais liggéeyewuloon xam-xam. Parce que OPJ muy officier police judiciaire dong la am ci ab diplôme. Bu amee beneen diplôme, Masor Kandji, man maa la défier, génne ko. OPJ boobu xam nga ñaata yoon la ko Masor def? Ñeenti yoon. Barke Sëñ Touba, quatre, trois fois Masor Kandji def na ko concours boobu, mënu koo am. Quatrième fois la ko am. Ba pare bëgg a taxaw fi naan man dama am xam-xam. Ban xam-xam la am? May wax mu naan il est diplômé Nations Unies. Nations Unies loolu lan moo fay, lan lañ fay jàng ba ngay diplômé Nations Unies? Kay dañ lay yónni, boo demee ñu may la ab certificat. Man mii bu ñu ma fa yónni woon, bu ma demee, bu may ñëw ñu jox ma diplôme boobu. Loolu du xam-xam. Masor Kandji, bu fekkee da nga ne yow yaa raw Dame Mbodj, génneel ma benn di yaa fi gën a bari wax nag. Ku la tudd di nga def 100 000 audio ci kawam, di ko saaga, di ko xas. Loolu amul problème, ñun ay saagaa ki xas kooku lijjanti wuñu ko. Waaye man Cheikh Bara, man maa la défier yow Masor Kandji, doo génnee ab diplôme boo xam ne université Cheikh Anta Diop moo la ko jox. Doo génnee benn diplôme boo xam ne passé na OPC, te ñetti yoon nga ko def doo koo am. Te élève troisième bu demoon def ko am ko. Ñun fii lañ dëkk, kenn mënuñoo nax. Yooyu muy def yëpp ay trafic influence la, ay coow di jéem a nappaatee ko wax. Moomul nit ñi. Imaam Ndaw du moroomam. Dégg naa la mu wax ca set Sénégal, seen télé bii la ko waxee. Ay su ko jaan matee bu yeexee dem nangam nangam. Moom imaam juru ko, nee na du xaritam, nee na du daraam. Bu dee na maanu ci dem, buy faral Macky Sall na ko faral. Man maa ko ko wax. Masor Kandji, dégg naa nga naan da ngay pelante. Booy pelante nga def ko ñaar. Fii mënoo fee nekk di tappale, duñ la ko wax. Imaam Ndaw du sa morom, faatu na, bàyyil jàmbur. Alors wala da ngaa defe ne doo dee ah.
Major Kandji amul xam-xam, loolu moom est-ce que wax bu wéeru la? Parce que Major it am na parcours ci kaawu Ino Alex. Dem na moo jàppaloo Pape Ndiaye, ñoom Ino Alex ak yi demee noonu moo leen infiltré woon.
Gis nga lii nga wax nii, gis naa ko télé bu mu toog, bande Ino Alex maa leen jàpp bi ma leen di jàpp. Gis nga ñàkk a tekki dara ci gendarmerie moo tax ñi lay yónni ngay dem ba Gambie di toppi ab sàcc. Gendarmerie boo fi nekkoon, nekk ku diplômé, nekk ku cadre, am xam-xam, kenn du la yónni ngay toppi sàcc. Ki ñëw gendarmerie tey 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 mën nañ koo jox mission ne ko demal toppi sàcc sàngam, mi ngi Ghana wala mi ngi Mauritanie. Loolu du loolu kay day wane ne yow ku ndaw nga ci gendarmerie. Masor Kandji du dara, benn simple enquêteur la, jàngul droit, benn livre gum jàng ci droit amul. Man xam naa ko bu baax de, jàngul benn livre ci droit. Xam nga lan la jàng? Simple enquêteur la. Enquêteur da ngay teg fii code procédure pénale, teg fii code pénal bi. Su nit ñëwee, xam nga brigade, xam nga lan lay àtte? Ah, dañoo sàcc sama galaas, dama doon liggéey kii bon bi fayuma, ah sama jëkkër, sama jabar démb mbaxal mi ma toggal daal sax xorom, maanaam yu ñàkk fayda yooyu. Loolu la ñuy àtte, loolu la ñuy enquête, mooy problème koñ. Dégg nga, man damaa defee ne sax foofu la jëlee détail yu bari yi mu nekk. Mais enquête criminelle kooku section de recherche moo koy def, te Masor mënul dem section de recherche parce que niveau am yëggul foofu. Simple enquêteur la, sous-officier gendarmerie la, du officier. Dégg nga, ñi màggat te bàyyi gendarmerie gisuma ci kuy taxawaalu ci benn télé wala benn internet di wax. Dégg nga, ñoom waagaan faye ngi nii ak Masor Ndaw, barki démb gaañu na. Ñoom ñëpp ñii maison de justice lañ yoroon, ñii ci affaire gardiennage, ñii ci affaire sécurité. Capitaine Touré mii génn gendarmerie bu yàggut, gis nga ko, ma nga mairie Dakar di liggéey ci sécurité. Moom bu fekkonte ne xam na dara wala li incarné gi muy incarné ci boppam mi ngi ci moom, Dana Macky Sall mi muy topp dina ko jël mu utiliser ko ci leneen lu dul bàyyi ko ci télé muy lambar lambari di wax. Yow ba nga juddoog léegi yaa ngi fi, boo xam ne benn masooru gendarmerie wala benn officier police gendarmerie bu retraité bu nekk ci télé yi ñu koy invité muy wër di coow. Pour lan gendarme yëpp duñ ko def, moom mu koy def? Mooy amul xam-xam, amul diplôme. Man maa la ko wax, masoor. Gis naa na nga mel ne gendarmerie sa kër bàyyi la naan dinaa la yóbbu gendarmerie, yóbbul. Boo ta ku fii ku fi tappale ñu wax la ko, da ngay tappale. Man maa la ko wax, Masor Kandji. Dégg nga, Ino Elex googu muy wax tamit, c'est archi faux, da ciy wax loo xam ne dara du ci dëgg. Man maa la ko wax. Gis nga, seetaan naa Masor Kandji ci télé bi mu ne mu mel ne moom moo demoon kër Badaloo di jëli Ino Elex, ñu fiir oto ba mbëkk xaw ma lan. Loolu c'est archi faux, loolu mu ca wax amul. Man ka defan intervention ba xam naa ko. Ñoom braquage boobu mi ngi amoon ci station mobile bi nekkoon ci suufu pont émergence bi, fi la braquage bi nekk ci ànd bi. Bi gars yi defee braquage bi 2 heures du matin, dem kër Badaloo, ñu signalé ko police. Ñetti nit lañ, ñetti ñi demoon ñëpp xam naa leen. Ki leen jiite woon Senghor la tudd, gendarmerie Hann. Senghor la sant laay wax, du ma tudd turam. Gendarmerie Hann. Gis nga bi ñu demee, waa ji ne noo toog leen ma dem ji, fekk booy yi pare, ñu mbëkk ko mu daanu. Masoor bi mu koy nettali dafa mel ne moom moo doon dund loolu. Te moom Masoor moom mi ngi nekkoon ci brigade de recherche Conk la nekk. Conk nan nga fay jógee di dem intervention sa loo xam ne Hann la, te Hann am gendarmerie foofu du zone am. Donc li muy wax ñun dañuy toog di ko seetaan, maîtriser wu ci dara. Xam-xam yi muy wër naan da koo am, amu ko. Masor Kandji benn simple diplôme la am, te diplôme bi def na ko quatre fois doo koo am. Kon kooku wane na ne loolu nilaar la. Te man maa ko wax. Ku bari wax nga nag, xam naa ko, saaga ma, xas ma, waaye boo ma xasee man doo xas kenn, parce que man xam naa la bu baax a baax. Te boo ko weddee xas ma, waaye boo may xas ngir Yàlla rek nang ci bul man lu wax ji gudd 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 indaaleel ab diplôme, lu wax ji gàtt gàtt, Masor Kandji indaaleel ab diplôme. Keneen ki ma ciy booleet mooy Moustapha Diakhaté, nga xam ne moom booy wër ko xamadi ak ku ñàkki teggin ak ku dof, demal nga jël Moustapha Diakhaté. Dégg nga, Moustapha Diakhaté traité na imam terroriste bay dal ci kaw juge bi ko àtte. Nee na juge bi àtte Moustapha, juge bi àtte imam Kandji, imam Ndaw, def na lépp ba mu des justice. Nee na juge bi tegut yoon bàyyi gi bàyyi imam Ndaw. Dégg nga, kon traité na ko de terroriste, def na ko coupable na li ñu ko doon giiñ, traité na ko de fou. Nee na ay doomam dañ ko war a jël. Moustapha Diakhaté ko wax de. Nee na doomi imam Ndaw dañoo waroon a jël imam Ndaw yóbbu ko faan faji ko ndax dof na. Ku dee, dégg nga, di sa moroomus gor nga ne ab jullit nga, mu dee nga taxaw naan dof nga woon. Dégg nga, Moustapha Diakhaté ko wax de. Nee na imam Ndaw du républicain. Ma ne ko nag yow ab ibaadu la, gëmul tariixa la wax. Ma ne ko yow Moustapha Diakhaté, bu ñu waxloo Moustapha Diakhaté moom moomu moo gëmul tariixa. Ñun ba muy ngénte taawam fekkuñu fi de, waaye Touba gii lan dëkk, mu dëkk fi, xam nañ lépp. Sëñ Seex Mbàkke ko yar, mu bàyyi fi di tariixab sëñ Touba bi dem nekkub ibaadu te du ko weddi. Bi ñuy ngénte taawam mu koy tudde yonant bi, booba gëmul sëñ Touba ba gëmul benn tariixa. Bi muy génn tariixa bi ñun ñëpp yëg nañ ko, te bi muy dugg kenn yëgaatu ko. Na la woonub sëriñam, du murit, du dara. Moom Moustapha Diakhaté moom imaam Ndaw ko gën 100 000 yoon, ndax imaam Ndaw lu mu dee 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 Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yaru ko, mu xëy xëy weddi sëñ Touba di topp lu kenn xamut. Lim doon xas yonant bi, ñooñee mu demoon di leen toppi ñoo ko jàngal xas yonant bi, mooy ñoom Omar Sall. Gëmul sëñ Touba, du murit, na bàyyi li muy wax. Bu dee imaam Ndaw daa bon parce que du murit, moo gën a bon imaam Ndaw parce que moom du murit. Loolu benn la. Dan nee na imaam Ndaw du républicain, dafa bëgg a def Sénégal comme Daesh. Moom tamit du républicain, parce que dama lay wax benn affaire. Yow fan nga mas a gis ab républicain, kuñ ne républicain nga, ab juge atte ba pare nga ne juge bi li nga atte teguwut fenn, di xas juge bi parce que daa atte lu la neexut? Kooku du républicain. Na wooyee leneen boppam ba mu nekk ba mu des républicain. Nee na imaam Ndaw dof la, dañ ko war a yóbbu faan. Moom fu amee fu raw faan lañ ko war a yóbbu, parce que moom wérul. Te man wéradi gi dama koy justifier mu leer. Yow ab journaliste nga, Moustapha Diakhaté kan la bëgg mu nekk président Sénégal? Ponkal mu ne léng ak sa bijaaw, nga toog ba mu neex la nga ne man damay politique, te yow xamoo ku ñu war a fal, maanaam àndoog Macky Sall, opposition bi ku ñu wax nga xas ko. Kon moom xanaa daa bëgg Sénégal dootu am ab kii koo xam ne yow élection maire yi àndoo kenn, kenn doyu la, élection législative àndoo kenn, kenn doyu la, àndut ak aar Sénégal.
Bu ca àndoon dem bokk ca coalition ba, bokkut fenn. Moom xam nga ab lan la? Muzabzabina bayna zalika, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Xam nga mooy kan? Macky Sall dafa xaraam, waaye jabaram dagan na. Di xas Macky Sall guddi, di dunde jabaram bëccëg, loolu lay dunde. Bu fekkee Macky dafa bon, na ba Marème Faye. Moom liggéeyut, amul benn xëy mu muy def, day wër di coow donc télé bu demu dem fa di xas ay gor. Man maa la ko wax, yow Moustapha Diakhaté, su fekkee Macky Sall mi ngay xas dëgg la ci yow, éliminer sa diggante ak Marème. Macky mënta bona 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 bon ba egg fi nga koy bonale. Marème Faye di baax ba noppi ñuy ànd di bokk benn lal, loolu neexante dëgg. Ah, na wax ne rek kay Marème Faye moo koy tooyalal ceebam, mu di ko tagg. Gor yii muy xas nii gënu leen. Moustapha Diakhaté, ñun xam nañ ko bu baax. Ndakaaru googu lu fa nit di def ñun yëg nañ ko de, te am na yoo xam ne bëgguñu koo waxal nit ki. Dëggu googu muy jaay naan daa dëggu, daa dëggu, billaahi, ah xanaa ci micro la dëggu, waaye ni muy dundee biir Ndakaaru de moom dëgguwu ci moom, te man maa ko wax. Voilà, su ma bu ko neexee na ma porter plainte. As gor su dee nga naan dafa dof ak lu ma xamut, moom mooy dof bi, moom mii politique te xamut ku muy politigal. Yow maire bii jaay gerte caaf, bu ne la Macky Sall baaxut, boo ko nee ku baax mu ne la diw. Ah, borom sareeti mbaam yi, boo ne leen woon Macky Sall baaxut, wala Macky Sall baax na Sonko baaxut, wala Macky Sall baaxut waaye Abdourahmane Diouf baax na, wala Bougane baax na, mais ab koo xam ne yow ba nga dalee politique ak léegi, maanaam nit koo àndal doo nga mën a goo koo am, kooku bu ñuy wër dof nañ la jàpp. Moustapha Diakhaté dof ay reen lañ ko war a jàpp, takkal ko sagari dof, mu dem ca dof ya. Moo gën a wéré di ñëpp, parce que moom na wut kenn ku mën a fal, koo xam ne réew mi d'accord goo ci kenn jiite ko. Yow kooku ci anarchie lay woon nit ñi. Bu mu ñu fontoo nag, li mu wax ñaaw na ba ci kanamu suñ borom. Démb ba ma ko dégloo, sama xol bi tàng na jër, parce que nit ku dee mënatulaa tontu, nga taxaw di ko accuser de dof, di ko accuser de terroriste, di ko accuser de salafiste, lu ne nga wax ko ko, c'est parce que dee na. Mais boo ko lii nga wax nii, lii ma la wax man tamit, bu la neexee maa ko wax tam. Li ma lay wax, yow yaa wax léegi Abdourahmane Diouf. Gis nga Abdourahmane Diouf, man bind naa ko message, mi ngi nii sama téléphone bii laa ko bind message. Ma ne ko: Abdourahmane, seen coalition bii ngeen di def de, du ngeen am ay député. Nii laa ko waxee. Xam nga lu tax du ngeen am député? Mooy Moustapha Diakhaté mi ma gis muy ñëw ci seen conférence de presse. Moustapha Diakhaté du nekk lu yàlla nekk, du nekk lu sénégalais yi nekk. Yàlla bëggu ko, sénégalais yi bëgguñu ko. Te lii ma la wax, bu ngoon ngaa du ngeen am député. Pili fort reste lañ jàlle. Adduna bépp jàppoon nañ ne aar Sénégal dina am cinq député, waroon nañ koo mën a am, mais Moustapha Diakhaté moo amul barke, yàllaa ko bañ. Dugg gi mu dugg ci seen conférence ba toog fa nii, ci la suñ borom roccee sirru bi. Boo xoolee Moustapha Diakhaté, ñim bañ ñépp yàllaa ngi leen di yëkkati. Yàlla na ma yàlla boole ci ñim bañ man, ndax moom ku mu bañ mu baax le. Dafa bokk nag ci ñi nga xam ne moom man dama koy ñaanal yàlla, man Cheikh Bara personnellement, yàlla may ko gudd fan, may ko wér, may ko naataange, may ko nopp yu baax yu muy dégg ak bët yu muy gisee, parce que coxor gim soxor i ñaan. Dégg naa ko mu naan Cheikh Omar Diagne ma yàgg ci kaso bi. Ba nga juddoo Sénégal ba léegi mas ngaa gis nit ku nekk jar di wax loolu? Nit ñi jàpp ko ci kaso, mu am doom am ndey. Cheikh Omar Diagne dafa waroon a ngénte ci semaine bi ñu ko jàppee, mu naan na fa yàgg. Mas ngaa dégg loolu? Nit bon ba yegg ci ñu jàpp nit nga naan ko na fa yàgg, ku wopp nga ne yàlla na dee. Ah, mas nga koo dégg? Kon donc moom kii fi mu egsi dafa ëpp, dégg nga. Waaye moom ñi muy bañ ñëpp, maa ngi koy wax ne ko du yàlla, du yonant, du xutbu, jaamuwul yàlla, liggéeyalut waaju baax. Képp kum bañ, ñim bañ ñii jàpp ne bañ gim leen bañ dana leen wàññi dara. Yàlla na yàlla may Moustapha Diakhaté fan wu gudd. Moustapha Diakhaté du dee léegi de, li mu war a fekk daa bari, ndax fii lay nekk di waaxuy dox, ñim bañ di xëy di ko tiim, dégg nga, te du ci man tus, te doo fi dee de. Fii ngay toog fekke affaire bi, fii ngay toog di dund, yor sa làmmiñ wii di coow di ngëlalali, koo xas muy yëkkati ko. Te boo saa boo bis dina ñëw di yaa ngi di nga fekke lépp. Doo dee, doo AVC, say bët du yàqu, say nopp lépp di nga ko fekke. Ñi nga bañ nii defe ne yaa leen mën a éliminer, di nga nekk fii ci Sénégal ñuy dund di màgg di doxal, sénégalais yi di leen topp, te doo ci mën tus. Voilà, bu la neexee nag boo xëyee demal nga liggéey, demal nga abonné ci site yi di wax. Say wax ci boppam la yàlla defut barke, yàlla defut barke ci sa jëmm, defut barke ci say wax. Sa xol kum jublu mu daanu, kum won gannaaw koo koy yëkkati ko. Waaw, soxor nañ trop. Imaam Ndaw nag ñu ngi koy jaale, te lii ko dal metti na ma trop. Nit ku dem ba dee ñu naan ay dof ngaak lu kenn xamut, mais yooyu yëpp amul problème. Xam nga la moo am problème? Yàlla nañu yàlla may jàmm bañ màggal ba noppi. Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne ak yii ñu naan ay force spéciale, danañ leen bàyyi, parce que ñun sénégalais danañ jóg xeexal ko suñu bopp. Loolu moo ci am solo. Dame Mbodj, maa ngi lay encouragé. Waye waye nit ñii di wax, bu leen déglu, nekkal ci li nga nekk, parce que yow sénégalais yi gëm nañ la, am na fuñ la teg. Voilà, am na ñoo xam ne nag kenn faalewu leen, fañ nekk di coow sax crayon lañ leen fa binde, kenn bindewu leen bic. Bu leen di gomee ñuy effacé wu, duñ dara. Man maa leen ko wax, xama deeg réew dong la ñuy wër di jaay nit ñi.
Muy ay attaque. Kon Major Kandji ak Moustapha Diakhaté, ubbil nañ leen seen suñu micro bu ñu bëggee tontu, mais pour daane.
Major Kandji dina ma tontu. Moom moo gën a bari wax ci réew mi, moo dàq sos ci réew mi. Dégg naa ko keroog, Dame Mbodj 2 minutes la wax ci moom, mu wax ci moom 2 heures de temps. Xanaa kon kooku mooy ku bëri wax. Yow ku la xas 2 minutes ngay fayu, doo fayu 4 minutes sax, mais 2 heures de temps la def ab lii naan sëñ Alaaji Baara jëndal ma kër, lu nekk mu wax ko ca. Dina ma tontu. Major, soo may tontu na nga indaale diplôme, ndax yow yaa wax yaa raw Dame Mbodj. Indaaleel benn diplôme nga teg ko ci taabal ji ma fen. Doo génnee diplôme parce que xamoo dara, jàngoo. Man maa la ko wax, jàngoo droit, police gendarmerie gii nga nekkoon xamoo dara. Man maa la ko wax, booy porte plainte nga porte ma plainte ba xam yow yaa moom gendarmerie wala yaay moom fan.
Mais coow li lépp lu ko indi mooy décès imam Alioune Ndao bi. Yàlla
Mais ñu respecté ki dee.
Yàlla na ko yàlla
Ku ci sa bàyyi dee woon doo taxaw naan ay lii ko laa. Imam bàyyi jàmbur la, dafa de xola, dafa nekk Sénégal di jàngale alxuraan, di jiite ci jàkka yi.
Yàlla na ko
Mais gis nga ñun Sénégal imam yi ñoo ko def fii. Doo jàpp ab magistrat mukk ci àdduna, ah, parce que moroom magistrat mi duñ ko ci seetaan. Doo laal avocat parce que avocat yi duñ ko seetaan. Barki démb asu soxna fii ci Louga dañ koo rey, ñu ne médecin yi la. Bi ñu laalee médecin, nan la médecin yi def? Ñëpp a jóg ñu bàyyi ko. Ñu toogaat Tiwaawoon, liir yi dee, biñ bi arrêté, procureur Tiwaawoon arrêté, lu ñu def teg pression état bi ñu génneel ko. Li amoon Kédougou, procureur dafa bind ministre leen, ministre de la santé ñëw weddi ko, ànd ak médecin yi foqarti gars yi ci seen loxo. Fii boo jàppee enseignant ñëpp jóg, rappeur sax boo ko jàppee rappeur yi jóg. Xam nga Sénégal lan nga kan nga fi jàpp di ko fitnaal te dara loolu la ci fekk? Sëriñu daara ab imam. Parce que sëriñu daara yi, xam nga lan moo leen rey? Rëy. Ñenn ñi rëy, Mbàkke laa sant, ñi imaam yi imaam la waaye du ma moroomam, kii naan Busa laa sant, kii naan Faal, kii naan Si laa sant, kii naan Njuur laa sant, kii naan Njëgeen laa sant. Kenn ku nekk nekk sab ruq di jéem a lii. Moo tax imaam dong ngay jàpp Sénégal di ko fitnaal, di ko dóor te dara du la ci fekk. Sëriñu daara dong ngay jàpp Sénégal fitnaal ko, duma ko te dara du la ci fekk. Te et pourtant Sénégal yëpp imaam lañ gën a respecté ci institution yëpp, sëriñu daara lañ gën a bëgg ci ñëpp. Mais téréwut état bi su ko neexee dañuy jàpp duma leen bañ na ñaay, parce que dara du leen ci fekk. Xam nga lu tax? Sénégal ci ñun imaam yi ci boppam ñun ñoo war a dajaloo booloo. Lii dal imaam Ndaw waroon nañ cee jëlub leçon. Imaam ak imaam ëppante wuñ lu dul ñoo bokk, bu doon ay garab yu ñuy naan ñoo naan bokk garab yi ñu ngi naan, parce que ñoo bokk minbar bi, ñoo bokk seen ñeenti rakka ak seen ñetti rakka. Amul leneen. Mënoo nekk imaam bu rëy a rëy ba julli juróomi rakkaay tisbaar. Benn mission la, benn liggéey la boo xam ne yàllaa leen koy liggéey loo, dafa dañ ci war a taxaw yam ci. Kenn ku nekk buñ la laalee ñu yëg ne laal nañ imaam. Seen xutba yii donc buñ taxawoon imaam buñ jàpp ñu xutba la, kenn du laal imaam ci réew mi. Mais yow jàpp nit ñi fii di foyer comme pas possible. Ah, te maa ngi entrepré six Mamadou Seck moom bi mu nekkee huitième cabinet, gis naa ñoom Birame Souleye problème Ousmane Sonko, xale yi ñu doon jàpp ne woon dañoo mooy première bi njëkk a yóbbu plainte bi ñi lakkoon oto yi, ñoo ñëpp cabinet xurfatul zamani la ñu leen yóbboon, cabinet huit, cabinet huit, huitième cabinet. Mamadou Seck Cuun nekk deuxième cabinet bi ñoom député Biaye. Te maa ngi lay yëgal dara, Biaye mi ñu doon wax ci affaire passeport yi nekkaat na député. Man gis naa keroog ñu rappel ko. Oui. Ah, gis naa ko de, dégg naa ko fa, nañ ko leeral. Biaye moom ma fa dégg, Biaye mi ñu jàppoon la. Ah, la leerlu ko, nekk na député de, waaw. Biaye nekk na député, dégg nga ma. Biñ demee ba ñoom Biaye ñëw deuxième cabinet ci cuun cuun di layam layami, dañ koo dàq ci yoon a nga Ndar, chambre criminelle Ndar. Ñu jël Mamadou Seck jëlee waat ko huitième cabinet, indi ko deuxième cabinet. Seetlu naa nag ba fa Mamadou Seck ñëwee ba léegi, dossier waye waye boo dégg muy dossier ñoom Cheikh Omar Diagne ak dossier terroriste yeeg loo fi dégg doo nga deuxième cabinet. Mamadou Seck nag na sérieux, parce que bu fekkente ne daf fee nekk pour affaire waye waye yi mu koy def, loolu amul njariñ.
Moo désaisiroon ci affaire Adji Sarr bi de, moom lañ ko dénkoon mu
Man daal li ma wax mooy remarqué naa ne saa bu ab dossier amee buñ war a teg, deuxième cabinet la jëm. Dossier buñ jàpp boo xam ne falaa falaa la, dama naan deuxième cabinet la jëm, te après fa lay jëm. Yooyu nag na ko moytandiku daal, parce que loolu amul njariñ. Nit da ngay liggéey liggéey bu sérieux. Voilà, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, kenn mënu fee def lu ñu ump, dégg nga? Loolu daal man jaaxal na ma daal. Deuxième cabinet ni fa dossier yi di duggee léegi ak bu fa duggee, yow li ñoom Karim wax, même bu doon délit flagrant délit la, nañ leen atte bàyyi leen. Lan lañ ci enquête bay def ay instruction lu ma xamut kan la ñuy enquête ak lan la ñuy xaar, lu dul bëgg koo téye, duñ ko mës a atte. Bu matee 6 mois ñu mayee liberté provisoire, dégg nga? Loolu mooy affaire bi.
Mais diffusion de fausses nouvelles aussi tamit, tuumaal nit ni moo rey imam Ndao te amoo wéeruwul ci benn preuve ak yi demee noonu.
Waa léegi Dama ne Moustapha Diakhaté mii naan imam Ndaw dafa bëggoon a jël Sénégal def ko comme Iran, dafa dof, nañ ko faji. Nee na imam daa dofoon, ay doomam ñoo ko waroon a yóbbu faan faji ko. Ko loolu du diffusion fausse nouvelle? Ah, xanaa daal léegi soo waxee lu jëm ci état bi, loolu mooy diffusion fausse nouvelle. Nit ku dee bañ suul ko, nga di ko toog ci télé di ko xas parce que da ngaa faral Macky Sall, moom da doon contre Macky Sall. Mais ku dee nañ ko bàyyi te jaale ci leneen. Ah, ku dee, nit ku dee laa wax de. Man jàppoon naa ne Sénégal reewane gu ne am na fi ba mu des lii, waaye ñoom ñëpp dinañ dee.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi daal mooy Sénégal nañ ko waxtaanee, parce que am na yoo xam ne injustice bi dafa ëpp, dégg nga? Gis naa Sénégal foo waxe, mais comme sax ci màggal lañ nekk, nañ yamale foofu wax ji rek. Tey ñaan daal Yàlla nangul ñu suñu màggal, tey woo Sénégal yépp suñu màggalee ba pare ba ñibbi Dakar, woote bi Dame Mbodj woote ak njabootuk Imam Ndaw war a taxaw fenn, xaw ma fu ñu koy defee, Kaolack la, fu mu mën a doon, Sénégalais yépp nañ jóg ànd kook ñoom. Man joxe naa ci suma bopp, joxe naa ci suma kàddu, maa ngi leen di déglu. Voilà, di continuer waat di wax Dame Mbodj ne ko liggéeyal li ngay liggéey, Sénégalais yi gis nañ ko. Nit ñi duñu ay dof. Am na ñoo xam ne ñeenti nit topp ñu leen parce que duñu amuñu charisme, mënuñoo wax lu nit ñi dégg. Yow nag nit ñi dégg nañ la, gëm nañ la, parce que lu am fulla te amal njariñ intérêt Sénégal nga nekk. Bu la benn waay dévier nag, voilà. Waaw, ñii di jéem a essayer yëpp di manipuler ko wax, bu leen faale, continuer ci li nga nekk, voilà.
Jërëjëf. Kon Cheikh Bara Ndiaye, ñu lay gërëm di la sant, di gërëm it ñëpp ñu doon teewlu ci Sénégal 7, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay.